بالصدق ياتي عند بابك يا جليل. ذنب جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس.
Mais ñoom ngay doosukaan ñoom loolu la ñu wax ñoom.
Tonton El Badou bi ma toppee naan ma sa sikkim bi, sa sikkim bi. Nga ma bàyyi sama sikkim bi ngir Yàlla.
Nee dina la bett rek.
Lii de Yàlla bu ci cet dugg. Gisoo kii Oustaz Pape Kane, yéen Oustaz Pape Kane gàdd na sikkim moom ba sikkim sikkim ko kay, tabarkàlla tabarkàlla.
Maa la ko wax te ñëpp wax nag sa Pape Kane ñëpp ci wax. Te sëriñ bi sax wax na ci.
Moo tax moo tax Moo tax sama sikkim bi di ngeen ma ko bàyyi.
Sëriñ bi sax wax na sa sikkim wàññi ko. Mu lànk di ko waaye mi ngi wàññi nànk nànk. Xam naa ci jeex a jëm rek.
Li gën a fees. Xanaa gisoo bu tonton bi ni mu mel. Li ci gën a fees ba tàmbali kook Tribune tey na xam nga ak mbiru kii yeeg yooyu. Tribune daal la mu yéegal tey ci wàllu santé la ñëw. Nee na la santé, un secteur à l'agonie. Nee na les hôpitaux deviennent des mouroirs, maanaam bërëbu fajukaay yi nga xamante ne léegi bërëb bu ñuy ñàkkee ba kenn la gën a nduru. Moom Tribune ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko xamleek. Nee na la santé, un secteur à l'agonie. Xam naa ne tontoon na ci indi leeral si kanam incha Allah. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di 24 heures. 24 heures moom tey la mu xëyee tey, nee na strict respect bi nga xamante ne moom lañ war a taxaw Ousmane Sonko ak jamono ji la ñu koy joxañ baaraamu tuuma ak taxawaayam ci maanaam wàllug yoon élection yi ñu jëm, naka la ñu war a def ba mën Ousmane Sonko mën a gis, mën a jot li nga xamante ne moo di ay wareefam. 24 heures xëyee ko tey, mu ngi noonu, strict respect, mais xaw ma ak nu mu ko tewee noonu ba ci biir dafa xaw a dagg. 24 heures loolu la xëyee tey. Dinaa ci ñëwaat ci yeneen i xët, ci yeneen i xibaar. L'Observateur tey la mu observé ci xëtam, bu fekkee ne jot nga ko Abdourahmane, nee na toute l'enquête sur les 3 tonnes de cocaïne, lu toll ci 3 tonnes ci wàllu drogue, wàllu sinébar ak lu ni mel, daal dinañu ko jàpp ca Marine nationale. Moom L'Observateur loolu observé tey ji li indi ci ay leeral ci xëtam bu njëkk. Nee na supposé financement occulte de Sonko, le grand malaise. Journal bi xëyee ko tey ak lam ci indi ci ay leeral. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Walf Quotidien. Nee na an cinq de sa disparition, prémonition salvatrice du Mollah. Journal Walf Quotidien ci Sidy Lamine Niasse la daal di seede loolu ci xëtam bu njëkk ginnaaw 5 at bi mu làqoo. Ñu dem ci beneen xët, wax ne un décret polémique jëm ci benn décret gi nga xamante ne teg nañu ko di autorisation de l'administration à repousser l'heure de fermeture des bureaux de vote. Journal bi xëyee na ko tey ci xëtam bu njëkk. Les Échos, la mu wax tey ci Écho bi, nee na Sonko réclamé à l'État 1250 milliards. Moom Les Échos xëyee ko tey, nee na retour sur le recours du leader l'ex-parti Pastef à la Cour de justice de la CEDEAO. Sonko la muy sàkku, la mu doon réclamer état bu Sénégal di 1250 ci ay milliards. Ñu dem ci beneen xët di Enquête. La mu enquête tey jilee, nee na le peuple a tourné le dos à Assimi. Damay jël benn vol rek wala ma jël bus dem ba Mali ak la fa xew jamono jile. Nee na en vérité avec Ismaïla Sakho. Ismaïla Sakho moom mi nga xamante ne moo nekkoon leader bu ex PSDA, moo indi seede boobu. Nee na nag peuple bu Mali dañu daal di rek wan ginnaaw kii di Assimi Goïta. Moom Enquête ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ak waxtaan ba mu def ak moom. Le mandat la mu mandaté tey jilee, nee na soupçon de gré à gré au ministère de la santé du Sénégal. Genn ko marché ak njuuj njaaj gu nga xamante ne nemmeeku nañu ko ci wàllu santé. Tonton nee na marché boo xamante ne toll na ci 71 ci ay milliards. Le mandat loolu la ñu mandaté tey wàllu santé. Tey gars yi xëye nañ leen de, nee nañ daal lu toll ca 71 milliards ci wàllu marché gré à gré. Le mandat nee nañ nemmeeku nañu ko ca ministère de la santé. Journal bi ko ah marché gré à gré.
Marché gré à gré.
Ah.
Mooy maanaam man mu jékki-jékki rek. Marché boo xam ne nii dama war a ubbi yoon woo xam ne nii ñëpp dañuy soumissionné. Ah. Ma ñëw rek Daal di la koy jox yow.
Mbir yaa ma neex.
Ci yaa ma neex quoi.
Waaw, ci yaa ma neex ne Ndiaga, bon, tu peux exécuter ça. Mais comme que dama xamul justice moo ko wax wala kan moo ko wax.
Mandat, le mandat moo ko wax.
Comme mandat Comme mandat moo ko wax.
moo ko yéegal. Moo ko mandaté, waaw kay.
Man du ma jox crédit loo xam ne nii yoon waxu ko. Moo tax du ma ci
Doo ci mën a sori, waaw, doo ci mën a sori.
D'accord. Le mandat, loolu la mandaté tey jii lay xibaaru xëtu xibaar bi la. La cay leeral mu nga ca biir. Boo ko tijjee, incha Allah, di nga ci gis ay leeral. Man xët mi rek lay joxe, tonton aussi ci xët mi rek lay am. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Sud Quotidien. La mu xamle tey nee na union sacrée contre le populisme, le radicalisme et l'extrémisme violent, l'appel de Macky Sall, président de la République Macky Sall, ak woote gi mu ci woote ci wàllu ñaawteef ak yenn ci ay nasaxal nekkinu doomu aadama ak yelleef ak lu ni mel, ak ñoo xamante ne da ngay ànd ak ñoom wala àndul ak ñoom, ñu nasaxal sax nekkin. Sud Quotidien yëkkati na ci kàddu ginnaaw président de la République la mu ci xamle. Le président Sall, comme ni mu ko waxee ci français, invite les dirigeants africains à défendre les idéaux démocratiques et à combattre sans concession et sans répit. Nañu bàyyi, nañu sàmm ak yelleef askan wi te xeex lépp lu koy nasaxal ci nu mu gën a jaaree yoon. Sud Quotidien noonu la ko junjee tey ci xëtam bu njëkk. Ma dem ci Le Quotidien, nee na les libéraux rêvent de Wade. Jamono jooju ñi nga xamante ne ñoo di libéraux yi, la ñu bëgg mooy am keneen koo xamante ne dina mën a téyewaat flambeau bi, doon libéraux ni ñoom. Maanaam ke ñuy gént nag mooy président Ablaye Wade. Lañ moom, ñoom libéraux yi jamono ji moom la ñuy gént, Ablaye Wade la ñuy gént. Rassemblé à Dakar, l'international libéral ressuscite le projet du pape du Sopi. Noonu la ñu ko junjee ginnaaw ba ñu amalee toogaanu waxtaan fii ci Ndakaaru. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo bàyyi, ñoo nekk ca bitim réew te yëngu, maanaam far ca libéraux ya, daal dinañu nag fas yéene suqaliwaat projet bu Soppi. Le Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci L'Indépendant. L'Indépendant la mu xam tey, xamle tey, nee na une contre-valeur de 2 milliards de francs CFA saisie, faux monnayage, wàllu koppar yoo xamante ne setul te jaarul yoon. Moom L'Indépendant ñëw na ci ñun, nee na toll ci 2 milliards teg nañu ko loxo. Ñu dem ci beneen xët di Yor Yor. La mu yor yoral tey nee na coup d'état constitutionnel en Guinée-Bissau, où sont les donneurs de leçons de la CEDEAO? Dafa sampu laaj, nee na ana waa CEDEAO yi nga xamante ne ñoo doon joxe ay leçons ginnaaw jafe-jafe yi ñu nemee ko foofu lay ca Guinée-Bissau. Yor Yor loolu la sampu laaj, ñu xaar kan moo ciy tontu. Ñu dem ci Le Témoin. La mu témoigné nee na Macky Sall rend hommage à maître Ablaye Wade. Président de la République Macky Sall daal dina rendre hommage kii di maître Abdoulaye Wade, libéralisme en Afrique, maanaam ku nangul ma mën a taxaw si àq ak yelleef askan, bàyyi ko ngir mu jëfee li nga xamante ne moo di teeyaayu bakkanam. Président Ablaye Wade def na ci jéego yu mag a mag, ba tax na kii di président de la République Macky Sall daal dina ko seede foofu la ca sommet ba. Journal bi ñëw ci ak ñun, Le Témoin di ko témoigner. Ñu dem ci L'Évidence, nee na Thérèse, les 500 millions de la polémique, financement de la lutte, wàllu lutte ak la ñu xam ne ay koppar yoo xamante ne jur nag coow, toll na ci 500 millions. Ñu dem ci Critique. La mu critiqué nee na la course folle des pseudo candidats. Candidature yi bëri na trop, gaa yaa ngi samp seen dënn ngir bokk ci élection yi ñu jëm. Parrainage gi daal dina tàmbali. Critique ñëw ak ñun, nee na nag yenn ci ay, maanaam comme li olof naan, nee na yaay dafa doon candidat, maanaam ci aku xeeb quoi. Xam nga bu am terme boobu la ko waxee rek, mooy ne ah xoolal, nee na yaay dafa bokk, dafa bëgg doon président. Nee na waaw, xeeb, waaw, as candidat comme ni ko maam yi daal waxee.
Jakarta man daal laa gisagul mu déposé candidature am. Jakarta man laa gisagul mu déposé candidature am. Mais fi mu ne nii, nu journaux yi toll ci Sénégal rek. Quotidien yi, gis nga boobu ba léegi yaa ngi lim, munoo jeexal.
Léegi boobu léegi.
Nu quotidien yi toll ci Sénégal rek, ni la kii toll.
Ni la Candidat yi ñoo ëpp sax.
Ni la candidat.
Candidat yi mat nañ 200 et quelques.
Te moo tax bu ñu nee dëkk bi amul xaalis, man damay tiit parce que 30 millions.
Nga war a duggee ko caution.
Ah, 30 millions de caution saa waay.
Dara la de.
Ah.
Dara.
Te mu wóor la ni au soir de l'élection présidentielle de Ce dimanche du 24 février, say zéro yi ëpp ay un, nga génne ko nii comme ça, mais kon y a autre chose hein.
24 février. Am na lu nekk ci biir.
Am na lu ne ci biir.
Am na lu ci laxasu kay loo xam ne.
Ah.
Xam naa ni su
Waaye kan mooy fal? Waaw kay, ñeen yéen ñi fal nag, xool leen ñi ngeen di fal. Segg bi ci ñun la dépendre léegi.
Critique loolu la critiqué, nee na en tout cas la course folle des pseudo candidats. Ñu dem ci beneen xët di Direct News. La mu def direct, nee na C50 PN de Abdoulaye Sylla valorise les produits locaux. Ab méga foire bi nga xamante ne ci wàllu entrepreneuriat féminine la foofu la cee yeleen. Moom Direct News ñëw ceeg ñun di ñu ko xamle ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët di Alerte. La mu alerté balaa maa dem ci tàggat yaram: Macky Sall appelle les États européens. Moom Macky ak woote ga mu woote ci jiitu réew ya nekk ca l'Europe ngir ñu indi seen taxawaay, joxe seen wàll ci jàmm ak taxawaayu te yaayu bakken yu doomi l'Afrique ak l'Afrique. Sommet des dirigeants libéraux d'Europe et d'Afrique à Dakar, fii la ñu koy amalee. Alerte quotidien loolu ñëw ceeg ñun di ñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk. Wàllum tàggat yaram laa koy ndar keppee di Sadio Mané. Stade nee na en costume de patron ginnaaw tey jile Al Nassr war a jouer ak Istiklol. Waaw, Istiqlol moom la war a dajeek Al Nassr bu 16h jotee lay doon. Waaye Ronaldo du ca bokk. Ba tax na kii di Sadio moo nar a doon rek capitaine, moo nar a jiite gaaya ngir ñu mën a am ndam. Stade ñëw ceeg ñun di ñu ko junju. Ñu dem ci sunu lamb, moom laa koy ndar keppe: Bombardier 47 ans, Reug Reug 31 ans. Nee na le B52 face à la fougue de la jeunesse.
47 ans.
47.
Ah.
Waaw, moo ko mag de.
Ah.
Moo ko mag de moom.
Kii nekk ci 31, kii nekk ci 47.
Ma defe ni mbër yi dañ ne 40 ans la ñuy yem ci bëri, xaw ma 45 ans.
Kii de ne bomba sunu lamb de nee na Bombardier 47 ans la am.
Ah bon, ah.
De loolu la ñu jox.
Xam naa ni certainement.
Mag.
Di nga ci def ay gëstu indil ñu.
Grand contre petit.
Doy na waar de.
Ah.
Doy na waar de.
Ah, dina doy waar.
Yéeme na de.
Sunu lamb doole loolu la xëyee tey. Looloo gën a fës ci boppuk yéenekaay yi. Dama koy tëjee ak la pensée du jour. Ñu dem ci invité yi. Tey dañu am invité, macha Allah, ci bulletin santé. Del seet li la Yàlla di defal nga muñee ko li la nit ñi di def.
Xam moom daara ji ko wax.
Di kàddu yi Serigne Mansour Sy, borom daara ji, borom le huit.
Waaw, loolu dama xam ne tabarkàlla sama góor gi Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour, borom daara ji, yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Wallaay ndeysaan.
Moom itam xakim la woon, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Dafa mas a wax ni Sëñ Abdou Aziz Al Amin ni ko li la nit ñi def, da nga koy muñee rek li la Yàlla defal. Waaw, da nga koy muñee li la Yàlla defal. Mu ne ko bu la 10 nit dee sànni te 100 nit di goor dina déglu, da ngay muñ 10 yooyu, da nga koy muñe 100 yi, tabarkàlla. Macha Allah, muy kàddu goo xam ni dëgg-dëgg kàddu la goo xam ni daal buñ ci bàyyee xel rek mu baax, macha Allah.
Solo, macha Allah. Mu ngi noonu, tonton, que vous explique cette pensée?
Ah, man nag pensée bi moom, pensée bi daf may renvoyer ci li nga xam ne ni actuellement maa ngi koy dund personnellement, muy ay saaga ndey ak ay menaces yoo xam ne nii ñi nga xam ne nii dañoo ànd ak waay soosu Sàll ñi ngi ma koy def.
Aha, yaa ngi jot yooyu.
Waaw, waaye man xam nga man loolu mënuma démobiliser, mënuma démoraliser, dans la mesure où moi je sais à mon âme et conscience que ni agité woon une plainte moom moo gën ñàkkoon agité, ñàkkoon porter plainte, parce que la doon xew le lendemain, la ñu daj pour dissuader xale yi pour ñu bañ a def loolu,